Sëriñ bi ci boppam diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom dara wax ne Yàlla ci boppam la gën a bëgg ci lépp lu ma Yàlla moom. Loolu moom da koo giñ sax, yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Lu may Yàlla, Yàlla laa gën a sopp ci moom, waaye ginnaaw nag suñ borom yonente bi laa gën a sopp ci lu may moom. Dinaay wax nag ne murit dëgg dëgg yitteem mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa itam mboolem di sëñ bi bëggoon loolu it da nga ko war a bëgg, ndax bëgg gi ko Sëriñ Tuubaa bëgg. Dama koy misaal sax ci ne tey sama mbokk taalibe yee ca kër ga, ne yéen bu ngeen waroon ne yéen da ngeen maa bëgg nii ba bëgg maa sikkalal sëñ bi nga xam ne maa ko bëggal sa bopp, yéen ba dootuma gisati yéen bëgg ngeen ma bëgg man, dama jàpp ne yéen da ngeen maa noonu fi ne jëflante ak yéen fi ne ci lay tàmbali. Mooy Sëriñ Tuubaa itam daa am ku mu bëggal boppam ak ñu mu bëggal boppam, ñooñu boo ci woyofalee dara du amatoo ak ñoom jafe-jafe, Sëriñ Tuubaa ci moom nga amal jafe-jafe. Te Sëriñ Tuubaa moom moo bëggal boppam Rasul lay bëggu kawe goo xam ne kenn mënu koo misaal. Sëriñ Tuubaa lañ gis léppam mu def ko addiyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali, lépp lu mu am ci kaw suuf rek dangay gis mu wax ne def naa ko addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Sëriñ Tuubaa ni muy doxee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi yaakaar naa nun seet maanaam dese nañ ko jàngat ci biir mbindam. Fi mu ne waxuma la maanaam jëmmi yonente bi, waaye siyaare ji madinatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne boo ma tegale woon adduna sépp ba mu des ba mu fees dell ak or, ñu jal ko ba ca asamaan sa dem ca madinatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. Yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban. Léeg-léeg fi ne mënoon na ne jox naa addiye sama lépp, jox naa ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xam nga loolu gàtt na, waaye cofeel gi nga xam ne moo ne ci xolam ci yonente bi moo koy puus ci day lim am benn par benn di ko joxe. Juttu lahul yawma bi ruuxi, jox naa ko ruux gi, wal badan, jox naa ko yaram bi, wa waladi, jox naa ko njaboot gi sa doom yi, wa walidaya, waajur yi, jox naa ko addiye sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu waxiinu cofeel la bu kawe. Noonu joxe naa sama lépp, gis nga noonu murid yi sax noonu lañ koy gàttale, joxe na lépp wala nga xam ne joxe nga lépp, waaye nag lim gi muy lim léppam benn par benn di ko jox Rasul loolu day mel ne bànneexub xol da cee ne. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi, léeg-léeg mu ne xidma li may liggéey lépp defal naa ko ko addiya, waaye wa nafsi jëmm jeeg bakkan bi jox naa ko addiya, min saati ila xuduli ramsi. Léeg-léeg kër yi lay lim, laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa, jox naa la kër yi ma am yëpp, bërëb yi ma am yëpp def naa ko addiya Rasulullah, dëkk bii ma dëkk ak réew mi sax def naa ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nos bi si maamiyel yow ma jaaltuhu abad fi yadi ahmada. Léeg-léeg sax weer yeeg ak at mi lay wax, habli nabiyi sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri. Moo tax gis nga leen wax fii ka dahabi fii ka iyaabi, maanaam bu may dox ci biiram lay dox, bu may delsi ci moom lay delsi, maanaam bilaxtiraabi lakkantimaa yi mooy moom ci moom lay askanu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam monsieur fu ta gis bëgg gu mel noonu sëñ bi ci kaw suuf. Léeg-léeg ñu gis mu giñ ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Léeg-léeg jël benn muqaddimatul xidma, gis nga suxra gis mu wax ne Billahi alladi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne giñ ci Yàlla, xam nga loolu matu ko woon. Suñ bu waxee xam nañ ne la mu wax noonu la. Ay cofeel gu rëy gi mu ëmboon moo ko jural lool. Gis nañ mu wax ne jëmmi adduna si ci boppam lenn na fi neex, lenn na fi rafet itam, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Moo tax mu daa wax ne man yonente bi Sayyidina Muhammad mooy sama lépp, moom lay dàkk ci lépp, loo ma gis ma yëngu rek moom laa cay dàkk. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Loo ma gis ma yëngu rek moom laa ciy dàkk. Àgg ci wax ne maanaam tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttalu xol, ci la sama bànneexu xol ne, ci la sama leeru xol itam ne. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Maanaam mooy sama aljana, aljana maanaam tudd, mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne gis nañ ca Fatxu Alfattaax mu àgg ci wax ne mën a tudd turam, moo xam da ngay julli ci moom wala nga koy tagg, nee na loolu xéewal gu rëy rëy la goo xam ni tawfeexi suñu borom jum ma defal la. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, teg ca ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bittahayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil alim. Wax ne tawfeex ji ma am ci mën a tudd turam di julli ci moom ak di ko tagg, nee na loolu ngëneelul suñu borom lu ma defal la loo xam ni ngëneelam lu sell la loo xam ni ci mbaaxam rek la ma ko defaree, waaye loolu du lu yomb, ay pexe itam ma yewu ko. Dalika lam ajidhu bi taxayuli. Àgg ci wax ne sama jëmm ji bu wéradee benn saafara la am, muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Xol bi itam bu wéradee benn saafara la am, mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Wax ne bëgg gi ma ko bëgg dama fàtte loolu leneen lu may moom. Yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara bi man bi dikrihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam Sëñ Tuubaa fi mu àggoon ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko misaal. Dana wax ne bu doon am ñollu dama cee naan ba antuma ceeg seen sama sago. Sakirtu min xamri mahabbati nabi. Daa wax ne mooy farataam di nafilaam, yooyu yëpp gis nga ci biir xasida yi da ngeen koy romb. Wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati sayyidina shafiina Muhammadin, sayyidina shafiina Muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi. Wax ne mooy càkkutéefam ci lépp. Daawul nangu itam ku ko tëkkale wala nga gam-gamle ko ak kenn. Loolu it da ko daa giñ, wax ne billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu ibni abdillahi dil ayati. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bare yoo xam ne giñ ne ku mel ne yonte bi mu musta am moom. Ah, Sëñ Tuubaa fi mu àggoon ci moom, yaakaar naa murid yi ak seenu ndaanukat yëpp mënuñoo àgg fi ne foofu ci Sëñ Tuubaa. Loolu mënta am moom. Ah, day giñ ci Yàlla ne ku mel ne moom mësta ñëw moom. Wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati. Ne dogalub suñu borom ci moom du defati loolu moom, indi ku mel ni moom déedéet. Laa yudhiru alqadaru mithlahu wa lam yudhirhu wa huwa alxalqu wal fardu al alam. Ne loolu moom daa neex suñu borom ba noppi. Saa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu. Dana wax itam ne ñëpp moo leen fawqa. Nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya. Yonente yeeg malayka yeeg ambiya ñëpp moo leen féete kaw. Yemul ci loolu, ahmaduna almuxtaaru faaqa alfaiqin alqudamaa wal xiyaar allaaxiqin. Mboolem ña kawe woon ak ña baaxoon te wéyoon ñëpp moo leen féete kaw. Ñi ñëwagut it ñëpp moo leen féete kaw. Te yemul ci féet leen kaw, ci wet yëpp la leen féetee kaw. Inna ibna abdillahi faaqa alxalqa lafzan wa maanan xuluqan wa xalqa. Ci jikko, ci melo, ci zahir, ci baatin, ci wet yëpp. Alal baraya Wa anqaaha wa akramiha Muhammadin man lahu ma xirtu muxtasiba. Loolu wax na ci lu baree baree bari. Gis nañ ñi nga xam ne dañ koy tëkkaleeg ñeneen, mu wax leen loo xam ne ñoom rek la ko wax nag. Sëñ Tuubaa gis nañ ko mel ne Abu Jahlin, ñoo ñi nga xam dañuy diir mbagg Rasulullah ca jamono ja, ca jamonoom, mu wax leen loo xam ne, wala Musaylimatul Kaddaab mu wax ko loo xam ne ci moom kese lañ gis Sëñ Tuubaa wax ko. Wax nañ ne kenn ci mag ñi, yaakaar naa sëñ ma banji la, bi mu ko ne lu mel nii de te xamuñu woon ne sa xalima dana ko bind, mu ne leen ku xamul, ku amul teggin wala warma ca sama sang boobee du xam sama teggini xalima. Moo tax daa ne safiha man yaqiisuhu bi ahadi min jumlati saadaati tuulal abadi. Ku koy xiyaas ci kenn, yow da nga juum, te sa xel ci boobu moo neexul sax nag. Inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Loolu wax na ci lu baree bari loo xam ni mënoon naa jël waxtaan wi. Fi mu ne bu ma doon jox misaal ci diggam ak siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu rek mën nañ ci def waxtaan fii ba fajar. Fi mu ne dem siyaare ji, loolu lim ci wax diggante assasine mooy ba fi Mamadou Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi, xasida yi mu fi def, xam nga ba fi Mamadou Anta Sali jógee ca déwén sa rek la tàmbalee gàmmo nga xam ne at mu ne da ci def xasida itam, ca la tàmbali itam di wax cofeel gu am ci bëgg a aji Makka. Ñaan na ko ba tey: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayahin. Di ñaan ci barke bi yonente bi Yàlla may ko ngir mu mën a aji. Loolu it mébét na ko ba tey ci xasida yooyu bu ngeen seetloo: yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Aka neexoon ma man koo siyaare ji ni sama xel mi ak sama xol bi di siyaare jee waxtu ne sama jëmm ji man ko. Léeg-léeg sax muy wàqanteeg waa Madina di leen wax ne yéen dëkk gi ngeen dëkk wër yi Rasulullah yi dina ngeen xam ne xéewal gën ko kawe, ngeen ci sant Yàlla bu baax. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Ku ne xam na ne dafa amoon gàllankoor, ndax waaj na ba jekk ci at mu mujj mi 1894, ci déwén sa xam nga ci la ko tubaab yi yóbbu. Fekk boobu sax am na ku mu waxal ba ne ko demal waaji gànnaar ñëw, dañuy aji Makka déwén, ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettalee. Dafa amoon gàllankoor, tubaab yi dundam gépp ñoo ko téye. Gàllankoor boobu jàmbat na ko ba tey sun borom: wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Sama jëmm de gàllankooru na ba mënu koo siyaare ji, waaye sama xol bi ak sama ruux gi waxtu ne ñu ngi bàggante di siyaare ji ka ñëw, duñ fa jóg mukk. Waaye li ci xorom mooy gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne kat lii li tax Yàlla nattoo ma ko, xam naa sikk la su ne ci man. Yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi matxihi lbushara yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara almadinata almunawwara. Sikk si ne ci man daal ba sama bët mënta tegee te suuf Madina soo loolu sikk daal maa ngi ñaan suñu borom mu teggal ma ko. Léeg-léeg mu àgg ci wax ne loolu du sikki kese, xam naa moom bakkaar la, moom bakkaar boobu fii ne gis nañ mu jéggalu ko ba tey. Yaququni dambi hatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Gis nañ ci njëlbeenu raaya mu wax ne gaffaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Suñu borom maa ngi lay jéggulu di ñaan nga xob bi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ji gàcce la ci man, li may woote ci moom ëntëg ma toog fii bañ ko siyaare ji. Biir loolu da ngay gis waxtu ne mu wax yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxi fuaadi wa ruuxi bil busharati da tayi inni laka dëhra da shawqin fa xuz bi yadi. Gis nañ ci njëlbeen nga mu def xasida koo xam ne moom bu ko gën a yéemu mooy gi tàmbalee ci inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashruuf. Xasida gu gàtt la, xitaa la boo xam ni da jàgg ci waxin woo xam ni moom yéemu la, ndax dafa wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu. Xol baa ngi gësamu, xol bi daal fi ne mënut a am jàmm, gësamu daal fi ne ci la ne ak jàmm daal mënatuma ko am.
Ci bëgg a siyaara ji rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ak a neexoon ma mën a naaw ami laaf. Yaa laytani tirtu aw li kaana durnufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu ma'luufu likay azura rasulallahi malja'ana yawma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Waxin bu kawe. Foofu nag lañ ko gisee, rawatina jamono yi mu nekk Tuubaa, mu tàmbali nag di ñaan suñu borom ne ko ginnaaw am naa gàllankoor nag te yow dara tëwu la, te man sama yitte jëpp mooy dajeeg moom. La tàmbali wëlbatiku di ñaan suñu borom mu dajale koog moom, gis ko ci lu ay nelaw. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ñaan suñu borom ne ko dara tëwu la, moo tax dama bëgg nga wan ma ko ci lu dul ay nelaw. Daana gis lu bare bari ci nelaw, waaye daa mujj nag ne ko nag dama bëgg nga wan ma ko nag ngir ndax dara tëwu la, suñu borom moom dara tëwu ko. Foofee ca Touba gis nga xasida yu njëkkee lu mel ne ilahi fa salli, léeg-léeg mu julli ci yonent bi, ilahi fa salli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu. Borom xar kanam bu leer boobee de yàlla na nga julli ci moom, waaye julli goo xam ne nag da nga may wan xar kanamam ba ma gis ko iyaanan li yasfiya qalbil jarih. Moo tax Cheikh Abdoulaye daan mu baax mu wax, sëñ Basiru it wax ci Minanul Baaxi Xadim ne foofee ca Daarul Xuddoos ca jàkka joojee ci weeru kooru ay sasin 1311 ca la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci wut ay nelaw. Waaye ba mu ko gisee lu mel ne rideau daa dox seen diggante, mu gis yonente bi ànd ak i saxaabaam, mu wax sëñ bi ne ko, sëñ bi wax yonente bi ne ko lii neex na lool, bég na lool nag, ndax wax na ca wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali. Bég na lool, waaye rek dana ko dama la bëgg a jege nag ba gën a jege sa gaa yooyu. Yonente bi xamal ko ne ko loolu du lu yomb, ndax ñii dañoo àndoon ak man di taxawal diine, jamono jooja weesu na ak jihaad jooja, waaye daraja ja moom suñu borom mën na ko may ku ne, waaye nag la koy maye du doon lu yomb nag. Faw sa yitte di taxawal diine, da nga ci jànkoonteeg lu ne, te loo ci dajale da nga koy muñ te doo dellu ginnaaw. Sëñ bi nangu sart yooyu yëpp. Li waa ji wax ne adib bi ma chita gayra al bu'di ank tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahij. Mooy menn mbugal daal la mënta dékku, mooy sori la, waaye mbugal meneen mu mën a doon rek mën nga ma ko teg insha allah. Ndax ca wax jooju gis nga da sëñ bi neen da ko wax ne ko ruu gi da laa sakkul ba mën a xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye lépp lu ruu gi mën a dékku de jom ji mate na ko. Mooy natt yi lu mu bari bari rek gis nga, moo tax ca déwén sa rek la dem ci géej gi. Géej gi daj na fa loo xam ni moom ci moom daana wax ne rus naa koo nettali, lam fa daj kenn du la ko nettali. Juróom-ñaari at yoo xam ni nekkul ci ay néeg ak kër. Xaa njëlbeen gi bi ñu nekkee Lambaréné kii Libreville, waaye gis nga ay Mayomba loolu ci àll ba lañ koy sànni, te joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan, amul kër itam. Mbaar mi mu daa defar moom joom moo koy defaral boppam, te mbaar mi léeg-léeg taw bi ñëw te sànni lépp. Xam ne ay weer dana ko fa toog dara dugg ci gémmiñam. Ni ma la ko waxee léegi ci njëlbeen, gis naa ci boobu mbindam moo xam ne wax ne tumuranke naa fa ci ak col, tumuranke naa fa itam ci lu may jëfandikoo. Te Sëñ Tuubaa da wut sàkku ci kenn lenn, loolu mooy li gën a yéemu. Fi mu ne gis nga bi mu nekkee Touba ak ni maanaam bi mu nekkee Njaaréem 15 at yooyu yëpp mës ta dem Touba, xam nga. Ak ilahi ila Touba yaquduni wa salliman wa yassir ruju'i li Touba, waxtu ne mi ngi jàmbat bëgg a dellu Touba, te tubaab yi bu leen ñaanoon ñu may ko mu dellu fa. Omar Ba ci téere bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales indi na fa lettre boo xam ni borom Daaru Muxti moo ko signé ak sëñ Masamba yaakaar na, ak sëñ Maam Cheikh Anta ak kan ak sëñ Balla Coro, di ñaan tubaab bi ngir mu dimbali sëñ bi may ko mu dem Touba te ñëw autorisation may ko mu dem Touba, waaye tubaab bi mayu ko ndax tubaab bi doon xaar sëñ bi ñaanal boppam, te sëñ bi foosu la yéenee ñaan mbindeef dara moom xalaatu ko. Yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytin. Mas naa dem Xuru Mbàkke ànd ak sëñ Balla Coro, Ki mu ngi nettali ci njabootu Sëñ Balla Cor la bokk. Nee na boobu Sëñ Balla ko yóbbu ci otoom, mais bañ demee ba siyaar ba noppi, wax na Sëñ Balla ne ko: Balla de, bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba, xaw ma lay tubaab bi rek, ndax booba tubaab bi moom moo bàyyi Sëñ bàyyi Balla mu yóbbu ko, waaye muyu ko mu dem Tuuba. Nga xam ne bëgg naa dem Tuuba. Ilahi ila Tuuba yaquduni wa sallima yassir ruju'i li Tuuba waxmini wa qini adal wara. Waaw, li mu ci wax am na lu dajale naa ko fi, bayit bi mu wax ci bëgg a dem Touba, kenn xam nu mu toll. Ñaan Yàlla mu yóbbuwaat ko fa. Kon la mu fa daj ci tukki boobee te dewul sàkku ci kenn dara, tumuranke googee, te àllub Gabon bële bokkut ak suñu àll yi fi ne. Foore la boo xam ne am na ci bërëb yoo xam ni tànk doomu aadama tegoo ko fi ne. Am na fa ay godd yoo xam ne buñ la mattee da ngay nelaw ba faatu. Wax ne bi mu ba lim ñëwee ci njëreem, daanañ ko sekkil ci tànk bi xeeti sax yi nga xam ne ñoo ci daa dugg. Te li gën a yéema Sëñ Tuubaa mooy du faxas fi ne. Tey Sëñ Suhaybu bi ak ñenn ci mag ñi daanañ nett li gis buñ ko gis, ndax tànkam bi léeg-léeg fel yi ci moom dañ koy sax, dañ koy sam ba mu fees dell, waaye du faxas. Sëñ Tuubaa ko yéemu la daal wax. Am na naar bu mas a nekkal ci benn néeg, naar bi neen nun mën na toog ndax fel yi daa bari, te mu Sëñ Tuubaa du rey fel. Xam nu nooy def lu la jaaxal fi ay melentaan nga rey ko, waaye Sëñ Tuubaa mësta rey melentaan ak i fel. Waaye fel yi nee na nun mënunoo toog, waaye sëñ bi ci moom fel yaa ngi ko matt ba ca digg bopp ba ñu di ko séen, daa sam yaram yi ba gisatoo yaram yi. Naar bi jekke ki mel ne xaal da koo dikkal, mu ne ko: yaa cheikhu ma hada? Ne ko lii lu mu doon, lii karaama la wala xar baax wala boog doomu aadama? Mu ne ko: tarbiyatul hayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin qad yamut. Lii tarbiya ak suñu borom rek la, jëmmi doomu aadama la, waaye lii tàggatu la boo xam ne suñu borom ma ci tàggat, ndax moo ñaanoon ca njëlbéen nga: rabbi nii rabbi raqini rumma sha'ni. Moo tax foofee ca géej ga daj na fa loo xam ni kenn mënu koo nettali. Wa duunam ci xaani fitanu kulli mamxuun la wax. Kuñ ma sa nattu rek samay nattu yi ñu ma nattu fi ne fe ko lu ne def nañ ko ko, lu ne nag moom def nañ ko ko ci lu ñaaw ak lu metti, te mësula dellu ginnaaw. Fi ne la ci gën a yéeme mooy xaside yi muy taalif doo ci déggee de mi ngi ci jafe-jafe. Lu mel ne waqaani bi ba mu koy taalif, wax na soxna Fat Ja ne ko fekk na ko ci bërëb boo xam ni booba sax ca biir camp ba la ne, waaye tubaab ci seenu bon mbooleem li ñuy def ci lu bon ci yi dem wanag yi dañ ko jëmale woon ci bërëbam bi mu ne, nga xam ne mujj na nee na mënta wàcc lal bi. Waaye li gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa néeg bi mu ne bu julli jotee dana noddal boobam ca kaw génn, dafa defaroon sax ay ñeenti bantam yoo xam ne Sëñ Mat Lamin nettali na ko, nga xam ne ca lay jullee. Yàlla dogal tubaab bi jiite camp bi ñëw ne ko fii lislaam amu fi, daal di yàq bant bi. Ca la taalif ah déedéet raditu anil mawla, seetal wax jooju rek, taala alladi rabba fuaadi. Maanaam waa ji bi muy yàq jàkkee sëñ bi mooy bant yooyu, ku ñuy wax yelli sëy moo ñëw di xuloog moom, dana fi julli du fi julli, dana fi def jàkkee, nee na ba timis ña nga ca ne. Sëñ bi nee na ci biir xuloo bi ci la tarif na raditu anil mawla. Maanaam jëm bi wax jooju doo ci déggee ne jafe-jafe am na wala mi ngi ci benn coono wala dara xajam-xajam doo ko ci dégg. Raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi. Xasida nee na ca ba mu àggee ca fa mu wax ne tajal masjidi rahba, waaw masjidi rahba, nee na ko sunu borom ci la ko xamal ne dana ko may jàkka ca Njaareem ak ca Touba. Waaye waqaani bi it noonu la, nee na boobu it biir néeg bi ñoom seen tur ndox yeeg yooyu mi ngi ñëw fi mu ne, bu mujj nee na mënta wàcc lal bi ngir sobe si. Kenn ci mag ñi daal nettali ne sëñ bi daal nettali ne mas naa sujjóot seen kii bay rogalaat di ñëw mu gaaw jóg, nga xam ne mujj na ci lalam la toog di kii fa la tarifi waqaani. Waaye gis nga waqaani itam boo ko yëree ba mu jeex doo ci yëg maanaam ne mi ngi ci jafe-jafe. Xam nga noonu ñii ku ci ne ci jafe-jafe booy wax ñëpp xam ko, maanaam booy wax ñu yëg ne yow yaa ngi ci jafe-jafe wala yaa ngi ci ay loolu lu yéemu de Sëñ Tuubaa, lu sew la itam. Waqaani xafidun qahirun jalla maaniu jamia al ada wal xayru lil yawma taayo ajaarani al qahaaru min jumlatin ida wa xaanatuhum armaahuhum wal madaafi lahu jalla kulli wa huwa rabbi wa xaafidi. Ah amul sikk.
Lépp mat a amul sikk ca fi ngoog. Teewul nag diir bi mu ne ci géej ga léeg-léeg mu jàmbat cofeel gi nga xam ne moo ne moo dox diggam ak Rasulullah. Gis nga xasida yi léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yekk wii nii, maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram wi, bu doonu passé mi ngi passé sama yaram wi. Wal xubbu yudnii nii, léeg mu wax bayit yoo xam ne kenn du la ko mën a tekkil moom, yu kawe. Lahu alayya hadaya siari nafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida, cofeel goo xam ne day yett ab xol. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasii nayla, ala junnati dunya wa uxra wa jannati, ala man nahaari saara min xubbihi layla, ala rahmati almuhdaati lilxalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla, ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla, ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi makra wa sawla. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg mujj na bëccëg bi moo guddeeyam ci man, gisatuma dara lu may moom. Waxin yu kawe yi nga xam ne moom la wax foofu. Dundam gépp it da ko doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu duñ ci mën a taxaw, waaye liggéey bu sell la boo xam ne danaa wax ne dëkkuma ci dara lu may jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Liggéey boobu sax dara wax ne mooy sama diine, diini ya xidmatu nabil maqbuli. Ci ñeenti anam la ko doon liggéey de, te mooy topp sunnaam. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a nekk ab sunni, bu ñuy wax sunni moom mooy Sëñ Tuubaa, ndax yitteem moo doon xam la yonente ba nekkoon, mu doon ko jëfee nam ko doon jëfee. Laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Moo tax yow boo toppee Sëñ Tuubaa xamal ne yaa ngi ci sunna moom. Maanaam boo mënta xam luy sunna, ndax sunna daa jaxasoo fi ne, boo demoon ci téere sunna yi fi ne, gaa yi jàng xam nañ ko. Maanaam am ca lu leer fi ne lu jafe la, ndax loo yëkkati keneen loolu wérut, nga dem ci leneen mu ne la kee wérut, ñu ne la kii wérut, kii dañ koo jarxu, kii dañ ko. Léegi nag Sëñ Tuubaa moom lijjanti na ba xam la leer moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk ca loolu. Nag nun buñ ca ngoyee rek topp ci moom rek fi ne noo ngi ci sunna su leer soo xam ne dara dunu te dajeeg maanaam ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu benn anam la ci anam li mu doon liggéey la Yonent bi, waaye bokk na ci li mu doon liggéeyal Yonent bi itam ci tasaare diineem, ndax dafa wax ne dafa fekk nit ñi li Yonent bi nekkoon xamatuñ ko. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Moo tax mu am yitte yeesalaat diine ji. Loolu it ca njëlbeen nga moo ko daa jàngaleel boppam. Ginnaaw bi la samp ay daara di taalif nag loo xam ne moom la ñuy jàng ci daara ji. Fànni xam-xam yépp taalif na ci, taalif na ci fiq, ci tawxid, mawahibul quddus ak yooyu ma waxoon yëpp, faydul ghani, yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq, jawharu nafis, nahjul xaqiqa, tasawudu shigaar, tasawudu shubbaan. Bu dee tasawuf, masalikul jinaan, munawwiru sudur, maxaaliqu niiraan, yeneen ak yeneen. Bu dee dénkaan yi moom biñ ko dajalee, gis nga ñaari majmua bu Cheikh Daat bi ak majmua bu mag bi ñu dajalee jamono Sëñ Saaliw, ak lu mel ne diwaanu silkil jawahir, lu mel ne ak taalibe ak teggi ni murid, taalif na ci nahju qadal xaaj, ba ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taalif na ci arbauna xadisan boo xam ne mi ngi ko tuddee nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar. Ba ci làkk wi nga xam ne moom lañuy jàngee itam diine ji muy làkku arab, taalif na ci lu baree bari. Bokk na ci saadu tullaab wa raaxatun li taalibil arab, taalif na ci sarf ak yeneen ak yeneen, lu mel ne jëm alfiyatu Ibnu Malik wax nañ ne sarxu na ko, muxtasar Cheikh Khalil wax nañ ne way na ko, risalatu Ibnu Sayd moom Ibnu Abi Sayd moom way na ko moom, muqaddima bi mooy Faydul Xani moo ne bi. Maa Sëñ Tuubaa li gën a yéeme mooy li mu bind noonu sax nan la xaje ci dund. Loolu mooy li gën a yéeme te lépp loolu. Daara jooj yi nag ba mu ko taxawalee, ku ci jóge da ngay jaar ci daara jeneen daara joo xam ne moom la ñuy wax daara tërbiya, ndax dara wax ne jàng kese doyul, moo tax da leen daa yar, tërbiya seen xol, génn ci ñoom mboolem jikko yu bon, dugal ci ñoom mboolem jikko yu baax. Loolu it da ko daa booleeg sax ci tagg yonente bi guddeeg bëccëg. At mi mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom-benn weer yi da koy tagg, juróom-benn weer yi day julli ci moom. Waaye julli googu ak tagg yooyu yëpp ak li muy rafet rafet, Sëñ Tuubaa moom làkk yi moom Ku gën a dégg gën koo neexe wax fi ne amul moom. Waaye dana wax ne wax ju neex jooju it kenn rek mu ko yeyoo ci man, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin xayru baaqin bahaja. Noonu it la meloon ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne li moo doonu doxam. Gis naa fu mu wax ne mooy jikkoom, mooy meloom, mooy natiiram. Julli na ci itam xeeti julli yoo xam ne ci moom rek nga koy dégg, ndax julli gi day ànd ak cofeel ak mbégte ak bëgg a dugal mbégte ci xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya li mu wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursi yaa dal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi. Julli googu sëñ bi xam nga bu rëy ngi noonu. Li gën a yëw mooy léeg-léeg nga gis julli goo xam ni am na julli goo xam ne moom ci moom kese laa ko mas a dégg moom. Mooy li mu wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Yàlla jël salaatu ak salaamu goo xam ne da koy jaxase sama dereti bopp sotti ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kooku julli, maanaam loolu cofeel gu mel noonu ak bëgg gu mel noonu sëñ bi maanaam amatul ci wax dëgg Yàlla. Loolu moo tax mu nekk asna xadimin li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ci njëlbeenam ñaar la tegoon bët, te mooy Seydina Anas Ibnu Malik, nga xam ne moom saxaaba yëpp dañoo maasoon tudde ko xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne ci xadisu Buxaari bi Ibnu Shihab nettali ne Ibnu Malik, Anas Ibnu Malik moo ko nettali ne ba yonente bi ñëwee Madina, waajuram mu jigéenam moo ko yóbbu ci yonente ba jébbal ko ko, nee na ma liggéeyal ko 10 at. Sëñ bi nag ba mu gisee ne Anas Ibnu Malik liggéeyal na yonente bi te ñu koy tudde xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax moo ko liggéeyal 10 at, mu teg ko bët di ñaan Yàlla ngir mu def ko mu àgg ci maqaamam Anas Ibnu Malik ak keneen ku ñu Xasaan Ibnu Saabit bi nga xam ne moom imaamu Dahabi dafa wax ne mooy shaa'iru rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy waykatub yonente bi. Kooku sëñ bi teg ko bët, wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaanin azil xarani. Waaye dox na diir bu néew liggéey lu rëy rëy loo xam ne ëpp na 10 at yooyu. Mu ne fi ne maag Anas noo tolloo fi ne maa cib liggéey. Li qutta ma zaxzaxa anni yaddanas sirtu xadimal Mustafa misla Anas. Waaye dox na bu ku ne xam ne lim liggéey mu ëpp na 10 at moom, mat na 40 at ak nangam yoo xam ne lépp da ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala lu ko ëpp. Tax nga mu wax ne barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Anas weesu naa ko, maa liggéey naa lu maa loolu mooy teggin, waxin teggin nag saxaaba moom kenn du ko jël di kii, waaye ci wàllu liggéey, ndax sëñ bi li tax mu tànn ñaar ñi mooy ci kii li mu defal yonente bi ñëpp jàppe ko xadimu rasulullah, te mu wax ne xadamtu rasulullah asra sinin, liggéeyal naa ko 10 at, moo tax ci foofu rek lañ koy jëmee. Dana wax itam ne loolu Anas ci boobu meru ci, xam nga boo ci nekkee di mer ak di kii na Anas lu tax nga ne maa ko raw. Sëñ bi ne salaamun min albaaqi alladi zaxzaxa danas li gayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Maanaam Yàlla ci moom def na Anas ci moom bég na ci li ma def nii. Noonu it la def ci Sayidna Xasaan Ibnu Saabit, ginnaaw mooy sayyidu shu'araa il muminina, noonu la ko Zahabi tudde. Way na ba àgg mu wax ne kat fi ne noo tolloo lu nu way diiwaanu Xasaan Ibnu Saabit ñëpp am ngeen ko, gis ngeen ko. Lu ne ba way lu toll noonu la wax la sir laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaana. Ba mu yàgg mu ne maa ko doon ci way, ndax Xasaan it yonente bi da ko daa tegal ab tooguwaay ci digg jàkka ji ne ko xul wa ruuxul qudsi tu ayiduk. Ruuxul qudsi moo lay dëgëral, moo lay tëbb. Moo tax nga gis moo xam ne mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana, donn naa ko ci loolee. Waaye nas tuutit nga gis mu ne aslamtu wajhi ilayka al yawma daa xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana. Ilay ba àgg ci wax ne ilayya rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana. Fi ne romb naa Xasaan ñoom, ndax di diiwaan yi mu def yéen gis ngeen diiwaanu.
Al muqayyada bi ayatul quraniya ak yi nga xam ne xayrul muqayyada bi ayatul quraniya ak fuyudaat rabbaniya ak fulkul masun. Diiwaan yooyu ku ne xam na ne ci wàllu tagg yonente bi moom moo amul diiwaan yu toll ni moom ci loolu. Si xaar bu fekkee waxtu yi mi ngi jege nu gàttal. Waaw, kon Sëñ Tuubaa si jërëjëf Mbacke, lu tënk. Waaw, bu soobee kon baax. Kon ma gàttal ci ne Sëñ Tuubaa itam ni mu bëggee woon yonente bi noonu la bëggee woon lépp lu taq ci moom, noonu la bëggee woon alquranul karim. Ndax benn Yàlla ko wàcce, waaye nag daa jaar ci yonente bi. Dana wax ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati. Alquran mooy loo xam ni nit ku masaa ñëw di ko wecc ko, loo ci mën a yor boo ñëwee sëñ bi jënd ko, ndax da wax ne téereb rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne benn bis 800 kaamil jënd na ko ci benn jotaay, te boobu bokkut ak kaamil yi ñu mool de, dañ koy bind ci loxo. Moo tax gis nañ naaru gànnaar boo xam ni dafa wax ne man dootuma wutati métier, ginnaaw mën na maa bind, te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indi mu jënd ko, damay bind indi rek, lu mu ma ci jox bu ma dee ba mu nar a jeex moo bindaat beneen indi. Bay du neex la ci wax, teewlu bu bëgg. Maanaam Sëñ Tuubaa la njëkk a gis mu wut daaree kaamil, mooy bërëb boo xam ni dañ fay jàng alxuraan kese. Ba léegi nii ci Tuubaa ak Daaru Muxti fépp ñu ngi koy def, mooy bés bi dañ jàng ñeenti kaamil, guddi àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, nga xam day tolloog limi julli yi nga xam ne moom moo am ci ay bis gi. Maanaam bërëb boo xam ne ña fa ne jàng alxuraan kese lañ def, la ñuy def ak bind ko, ñu tuddee ko daaree kaamil. Sëñ bi yoral leen seen lépp. Wax na ne waa daaree kaamil sëñ bi ci boppam xéewal yi ñu daa jëfandikoo sëñ bi leen koy indil léeg-léeg. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu daa defee du bëgg kenn dimbalu ko ci moom, léeg-léeg ci moom ab gàtt ci moom lay yëkkatil boobu ñëw indil leen ko, te moo koy defar, te la muy maanaam léeg-léeg wala mu indi defal leen attaay loo xam ni lépp moo koy defaral boppam, kenn du ko ci dimbali. Day mel ne xaal da koy indi, nga xam day sawar lool di dem ak a dikk, lu ne mu indi ko. Te noonu la fonkoon alxuraan. Bu dee xadis yonent bi itam dana wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badal, noonu la ko fonkoon moom. Wax ne wax yonent bi dama ko yemaluwut ak lenn, li annahu ala kitaabihi adal. Ahadith annabiyi anta xalili wa habibi wa juttali bi sadaadi. Lakk wi yonent bi doon wax it noonu la ko bëggee. Lu yéemoo gi noonu. Sëñ Tuubaa mosula bind ci leneen lu may al luga al arabia. Dëkk yi mu am ak bërëb yeeg lépp lu ci ne turu arab da koy jox. Te loolu dara wax ne li tax ma bëgg làkk wi mooy yonente bi rek de. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wa lii bihi yazidu qurabi. Wax na ca xasida gi mu tënkee alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin, ne Yàlla ci boobu moo xaraamal ci moom jànge wala jëfandikoo ci mbind leneen lu may lugal arabiya. Yeneen làkk yi maanaam dara wax ne làkk yépp dama koo jaay jënde ko làkk yonente bi doon wax, bi'tu siwa lisaani fi lugaati bil arabil muzaxzihil bugaati. Baatub cant lañ gis mu wax ko ci yeneen làkk yi, li mu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Baat yooyu lañ gis xëy na mu wax ko ci dul làkku arab, waaye yi ci des yëpp amul beneen baat bu mu wax. Loolu lu yéemu la. Noonu la fonke woon aalu bayti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw, moo doon seenub capital ñoom. Noonu la fonke woon saxaaba yi. Saxaaba yi jox na leen hadiya joo xam ni ci moom lañ ko mas a gisee, ndax yonente bi moo wax ni kenn ku ne Yàlla wutal na la kërug àjjana ak kërug sawara. Soo dee def lu baax boo demee ñu jox la këru àjjana ga, boo dee def safaan ba nag boo demee ñu jox la këru sawara ga. Sëñ Tuubaa nag noonu Yàlla yi tubaab yi kër yañ naroon a am ci àjjana loolu la ñaan suñu borom. Suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wala tutayibil jinaan. Suñu borom may ko ko mu def ko hadiyee saxaaba yi jox leen ko. Ataytu sahbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada. Li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lis sihab. Hadiya ju mel noonu maanaam saxaaba yi yaakaar naa mosuñu am hadiya ju mel noonu. Mboolem tubaab yi lañ naroon am ci kër ci àjjana, xam nga te kër yi àjjana moom xam nga day rëy. Wax nañ ne ka fa gën a tuuti lu mu am adduna si ne suuf si nii buñ ko boolee juróom-ñaari yoon mooy doon espace bi gën a tuuti, moom loolu lay yor. Xam nga yooyu kër Sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax. Xam nga kër yu mel noonu nga mën ko di ko joxe addiya, waaye da leen ko jox ngir saxaaba yi da leen a bëgg. Muhibbun lakum fillahi, nu ko waxee saxban Rasulillahi inni xadim muhibban lakum fillahi wallahu yaklafu mi ngoog. Mawlidu rasulillahi noonu la ko fankoon, weer wépp la daa màggal. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfa. Weer wépp la daa màggal. Ku ko masaa wax ne ko weer wi feeñ na, yow moom dana la neexal neexal bu rëy. Biir weer wi itam lu waay sàkku ci moom mu jox la ko, muy weeru gàmmu. Dana wax ne weeru gàmmu moo gën ci weer yépp, faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Loolu it wax na ci lu bëree bari te yëmutoon ci weer wi, waaye at mépp la daa màggal. Noonu la fonke woon itam ummatul xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gune ñaanal leen ko, ñaanal na leen ko. Xut ummatal Mustafa amma yajur lahum siwa al ibadati wa asimhum min alsharari. Def seen avocat di wax ne wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxiduhum bi kusri dambihim, ak lim ci wax lépp. Noonu it la defoon ci ngir yi, ngir mu ne kam cay àndal ku bëgg yonente bi lay doon, boo ko seetloo, wala ku am lu dox diggam ak yonente bi. Bu dee ci ngirum pas-pas, ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne moom lañu askan ci Abul Hasan Ashari. Abul Hasan Ashari Ibnu Ata Ibnu Asakir dafa wax ne yonente bi ci moo ko feeñu ne ko li ma fi bàyyi ci pas-pas dajale ko nga jàngale ko. Imaamu Malik itam gis nga moom la àndaloon ci fiq. Imaamu Malik dara wax ne ma bittu laylatan illa wa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mosula tëdd guddi gum gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dem rek ba ci njànginu alxuraan itam, njànginu Naafi, muy riwaayatu Wars ak Qaalun moom lañ tànnoon. Naafi moo doon jiite ca jàkka yonente ba, jiite na fa 60 at. Moom it bu masaa di wax gémmiñam day xeeñ parfum. Ñu ko wax, ñu laaj ko waaw lu tax loolu, mu ne kat damaa gént gis yonente bi, mu ne ma ŋaal ma ŋaal, mu tifli ci sama gémmiñ ba baag léegi nag xet gi topp ma. Gis nga kooku moom la njàngam. Te borom xam-xam yàgg na yoo xam ne qiraatu Naafi sunnatun aglabu qiraati nabii sallallahu alayhi wa sallam kaanat nafia. Loolu la borom xam-xam yàgg wax. Li gën a yéemu nag mooy njabootam gépp mu tudde leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom dañuy wax ne murid yi gën a jàmbaare fi ne ak buñ foofu. Cheikh njëlbeen nga ñoom njëkk a am ñëpp rek Muhammadul Yadari, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar. Li ci gën a yéemu mooy ki mujj ci njabootam muy sëñ Murtada. Bisu gàmm wax nañ ne ci la feeñ, waaye li yéemu mooy loxoom bi mu feeñee, loxo bi dañ ciy bind Muhammad ju leer nañ joo xam ne ñu bari gis nañ ko. Waaw, loolu sax ñu bari mën nañ ko seet. Njaboot gu jigéen gi itam boo leen toppee ñëpp ci yonte bi la ñuy dem. Am na ñetti Fatima ak ñetti Aïsa ak ñaari Khadija ak ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umu Kalsum. Mboolem ñi ko toppoon it boo seetloo seeni taaw fi ne Seydina Muhammad leen tudde. Boo demee Daarul Muxti Muhammadul ña fa ne Xawa Balla ak Muhammadul Habib Muhammad. Gis nga ma sëñ Modou Mamoun bu dee Daaru Salaam Cheikh Mouhamadul Mamoun muy dem. Boo demee maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moom gisutoon lu may Sëñ Tuubaa, waaye gis nga Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall, Cheikh Mouhamad bari bari Mouhamad yi bari nañu fa. Foo dem rek ci biir te ñoom sëñ bi leen daa joxu tur moo tax ca njëlbeen moo tax jëmmi Rasulullah bëgg ko, loolu ci murit la bokk, loolu ci murit la bokk. Maanaam murit bu xamul dara ci yonent bi, loolu moom mooy li tumura, mooy xar baax, mooy li yéeme. Waxtu bi daa jeex, mi ngoog. Kon man dañoo taxawal foofu. Leen moo ci am mooy yonent bi moom Sëñ Tuubaa li gën a yéemu mooy fi ne fu demee ba jafe-jafe am it yonent bi rek lay woo. Axis ni, gis nga géej ga bu méttee ba méttee di wax ne axis ni, axis ni yaa shafii wasilati. Wax nañu itam ne mooy buntub yàlla bi, mooy xettalu suñu borom yi wax ne salli ala gawthin wa gaythin wa xiyaas. Maa ngi jégalu ni may waxe ni dama desee topp kii bi, maa ngi topp rek waxee ni ak kii bi ni ba guddalu. Maa ngi jégalu bu baax, li bëggoon dama amoon naa ci yéen bu baax a baax itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.